Wàccaayu màggal gi, nawet bi ñu nekk, gis nga première tawam la taw rek. Jaar nga Touba, n'est-ce pas? Gis nga taataa ndox yi, ñu bari ñi ngi jàmbat di jooy. Ak màggal gi ñu dëgmal, gisoo ni ren lay gën a métti ak daaw bi ñu weesu?
Waaw, màggal gi moom daaw waxoon nañ ci même chose ni wax nañ ci daaw. Même chose wax nañ ko, def ci émission, waxtaan si. Gouvernement bi di ñëw, xoo man ñoom dañuy ñëw, xawma lu ma leen si mën a wax. Dañ fi fekk loo xam ne ñun dund nañ ko 12 ans. Ñu ne def nañ si xaalis.
45 milliards.
Ba 45 milliards si 12 ans du dara. Imaginez 45 milliards si 12 ans si benn dëkk bu toll ni Touba. Gàcce la sax état di ko wax. Gàcce la sax si réew dëkk bu toll ni Touba, ñu naan la mooy deuxième ville du Sénégal, deuxième économique. Ah, ANSD génn bu dee côté si département bi mooy département bu ëpp si Sénégal. Loolu yëpp boo si dajalee, ah, li muy dugal si économie Sénégal, benn dëkk du ko dugal. Période màggal, bilan màggal, on parle de 400 et quelques milliards yoo xam ne da koy dugal, da koy générer si économie Sénégal, si sa économie. Dëkk bu mel noonu boo ko amee, nga nekk waa dëkk boobu 12 ans, bu la laajee sa bilan ñaata nga fa def, nga ne 45 milliards.
Ci assainissement.
Assainissement, waaw, 45 milliards d' assainissement, amul leneen. Assainissement rek moom Touba lan moo fi am leneen? État lan la fi def leneen? Wax.
Kon ñuy wax naan dafa bari, ana xaalis ba fu?
Non, mais 45 milliards lan la? Lan mooy 45 milliards? Mënut a tabax usine bu baax. Usine bi da bi gars yi tabax Nigéria pour def affaire yi raffinerie pétrolier, ëpp na 40 et quelques milliards.
Ëpp na 40 quelques.
Dëkk bu toll ni Touba, nga ne da nga ko defal assainissement, nga xam ils sont pas sérieux.
Mais ban taxawaay lan mën a am jamono ji la nag ngir dimbali askan wi si wàllum assainissement bi, surtout ñàkkum ndox mi bala ñuy àgg si màggal gi?
Ah, màggal bi ah moins de 2 mois de. Ndox am na zone yoo xam ne amul ndox ba tey tax ñun xam nañu réalité parce que Touba lañu dëkk. Ay forage, si forage la ñuy dundee. Ça fait que y a des problèmes d'administration fii si Touba, nan la ñuy gérer ndox bi. Loolu moom dafa am fii. Boo fi andi woon géej sax, boo ñu tegaloon géej sax, bàyyi ñu koy ñi gérer ndox mi di ko gérer, ndox dana manqué fii si Touba. Kon xam nga kon y a un problème de du ndox moom manqué.
Lan problème mu état, mais problème fi ñu nekk.
Dama ne la boo jëloon Lac de Guiers andil ko gars yi fii, jox leen tuyau yi fii, nga manqué ndox. Que y a un problème.
Problème jàpp ne fa la problème.
Problème gestion ba pare. Touba dafa am un problème de gestion. Kenn ñëw ko wax, waaye moo am. Touba y a un problème de gestion. Boo xooloon tey, nga xool tey ñiy yëngu si ndox mi, mais ku mer rek dem créer benn mouvement wala daayira na maa yor ndox.
Taxawal ni maa yore ak a bari sax.
Non, ñaata mouvement nga am? Da ko soxla dëkk boo xam ne, mais ñaata da nga ko soxla. Ndox mi da ngay créer benn entité ñoo sañ def si ndox, sañ dindi si ndox, ñoo xam amuñu si benn intérêt. Bu dee salaire la, nga fay leen ko, ñu yor gestion ndox bi. Nit ñi war a fay di fay, parce que nit ñi dañu war a contribuer. Boo demee Dakar wala nga génn Mbàkke bi, lu tax nit ñi mën a am assainissement wala état di investir dara si assainissement, mooy man sama facture ndox day am loo xam ne dañ ko siy teg pour assainissement.
Assainissement.
Ñun ñëpp buñ koy fay ba at mi jeex, loolu la état di jël dugal ko si assainissement. Mais état Sénégal lu muy jël di ko dugal si assainissement Touba, da koy def rek pour malgré. C'est que dafa toll foo xam ne waxante dëgg dafa jot diggante état ak ni ñuy administrer Touba.
Mais ñooñu, wax nga ko léegi, muy wàllum administrer Touba gi, loolu maire la wala kilifa yi fi nekk te ngànk dëkk bi?
Mun a wax kilifa yi, c'est du côté traditionnel. Maanaam mairie aussi compétence am, mairie compétence am daju fépp.
Assainissement bokk si.
C'est que Touba dafa nekk si diggante, Touba dafa nekk si diggante. Des fois dama naan ne Touba dafay mel ni benn côté mairie dafa dépassé compétence su mairie. Nga xam ne am na lu bëri xam mairie mënu ko def, état moo ko waroon def, te état assumé wul responsabilité boobu. État tamit lu tax assumé wul boobu responsabilité mooy amul sañ-sañu responsabilité boobu, da koo bàyyi nii rek. Te état si boppam moo waroon téye boobu responsabilité, waaye mënu koo téye parce que ni statut dëkk bi mel, ah, ni statut dëkk bi mel, day am loo xam ne état di si am blocage. Kon état lépp lu muy def Touba, ah, da koy def par malgré, parce que malgré.
Est-ce que état war na mën a jël ay milliards na di ko dugal foo xam ne fa mu ko war a def sax du ko xam ak ña ko war a ŋànk?
Mën na ko xam waaye du doy, parce que yow boo xoolee 45 milliards nga def ko ci Touba Ndaamaatu, boo génnee fii bu tawee mu taa. Touba du dëkk caaxaan de, dëkk bi dafa rëy. Ça demande 2000, maanaam Touba pour ñu defar ko 2000 milliards nga ci investir, tojaat tëli yi, def ay canalisation, def ay bassin de rétention fi nit ñi dëkk waruñu fa dëkk, ñu jóg fa, def ko ay bassin de rétention, def ko ay jardin, def fa ay garab. Te loolu moom Boo xoolee Touba, noonu la bindoo.
Noonu la bindoo ko.
Noonu la ko borom dëkk bi fekkee aussi. Fi lañ dëkk, noonu la ko fekkee. Ay déeg fi amoon koo si ñi xam dëkk boo waxee ñu la fii ay déeg yu mag la woon. Place yooyu place ndox la, ndaamaatu ñëpp xam nañ ne kii la. Tey boo demee tey lu bëri duñ ko wax, ñu bëri duñ dem. Tey xam nga lu garaaw luy xew ak maire yi fu mu toll nii, ñu bëri duñ fa dem yu yàgg yi. Mais tey boo xoolee ndox mi jël na lépp. Napp bi mi ngi yéeg.
Macha Allah.
Y a beaucoup de problèmes.
Dernière question bi rek, PM ñëwoon na fi bu yàggut seet si xalif bi, même jollu ni gaaral na ko jafe-jafe dëkk bi. Moom sëriñ bi, ban taxawaay lañ ci war a am nag?
Ah, mais loolu dafa normal. Sénégal mënoo koo doxal te doo wax ak kilifa yi. Te PM lu mu mën di doon moom, ñaar rek ñu mën a doon: il faut mu wax ak kilifa yi, il faut mu wax ak kilifa yi. Bu bëggee doxal, fokk mu wax ak kilifa. Dëkk Sénégal kenn mënu koo yor te waxoo ak kilifa yi. Kenn mënu koo yor te waxoo yoonu murit. Kenn mënu koo yor waxoo ki fi nekkal yoonu murit. Kooku mënu nekk parce que mënu nekk, c'est pas, c'est impossible. Léegi nag ñëw bi nag moom, lu ma si apprécier mooy def ko loo xam ne c'est politique comme ni ko ñeneen ñi defee. War na ko gis, ñëw na gis ko en toute discrétion, wax ak moom, def li muy def, dem yoonam. Ñoom ñaar ñoo ko seq, géegoo kenn fuite ki, ndax xam nga fii li fi xew dafa bëri. Mais ba tey déggoo seen gisante, sëñ bi nee na ko wala nee na sëñ bi nangam, gisoo ko, parce que ñoom ñaar a nekkoon ci jataay ba. Donc lu mel noonu man waa dama koy kii rek, dama ko siy félicité.
Macha Allah.
Mu gën di ko def.
Mu gën di ko def quoi.
Balaa moo décider di wax ak ñoom, di bañ a dugal kenn seen diggante, interlocuteur dara. Boo soxlaa sëñ bi ñëw toog wax ak moom, mu wax, mu tontu, mu dem yoonam. Loolu bu ko defee, defe naa ils vont du réeroog moom, te bu réeréwut ak moom, moom li mu bëgg dana ko am Sénégal, incha Allah.